Un gros bisou à Adju. Kii yàq na émission bi.
Kenn du yàq émission bi.
Ngeer, Ngeer mën a yàq émission, kii yàq na sama live.
Xam nga dañ ne Fay mooy laaj Numéro bi man tigo bi la comme ça.
Lamine, maa ngi leen dagg lii, Lamine. Waaw, nga ni Ngeer waxaatal.
Loolu pas.
Non, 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 Ngeer, xam nga man nee naa la man saa yi ma xëy suba maa ngi dox ci li perturbé mu sell.
Déedéet, man perturbé ma ko dama moom.
Man nag dama ko bëgg a
Moom li may wax moom xam na ko.
Waaye Mais Ngeer, da nga Ngeer kon yow da nga toog nii, aji toog nii.
Man duma wax. Waaw.
Ngeen nga def ko exprès.
Heure Ndogu la woon, heure ndogu.
Heure ndogu kooku ban at la?
Mooy ci koor kii bi la rek, koor 2022, waaw, koor 2022.
Mooy ci jamonoy ñànkatan ba.
Waaw.
Ngeen toog yaa aji, ngeen def exprès yaa aji.
Waaw, ma woo ko appel vidéo.
Mu def sans réponse, mais woote bi, est-ce que bàyyi nga mu sonné lu yàgg?
Sonné na kay, en ligne sax mu fa woon.
Te mu woon en ligne moom usu mi ngi woon en ligne.
Te même jour boobu waxtaan wax naa ak Babacar Touré man mi ah Kéwélo.
Kéwuloo benn.
Man na ma réew mi Sénégal, yàlla na leen Yàlla yërëm li fi xew lépp.
Oh là là.
Jërëjëf.
Nguer, dama la bëgg Nguer, j'adore ce garçon, je l'adore.
Waxuma dara nag.
Nguer,
woote moom woo naa diw moom du deli.
Ah doo waxoo fi daal te yow nag Nguer ku repp ba jàpp la.
Déet, man nañ maa jàpp sax garaawut, waaye daal.
Ah, waaye Ma ne nee naa la Nguer, sa yi nga yor Nguer der partagé.
ma jàpp dag maa tooñ.
Nguer partagé.
Non, bii damaa rëcc tey, bii moom damaa rëcc sax.
damaa yor Ah, moo dama këf na Lamine bu leen ma yàq sama xew. Lamine, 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 këppati leen ko, taawi leen ko, nu dugal diffusion immédiate.
Sans attendre.
Sans attendre, diffusion immédiate. Abdou Nguer et Adji Sarr ont fait un appel vidéo.
Mais wuyuwul de.
À Sonko ne titre laa bëgg rek yëngal ko. Moom na gis Abdou Nguer ak Adji Sarr, na gis Adji Sarr, le mot magique. Nguer, Abdou nu mu tudd Lamine dem jaxasoo naa fi mu ne nii sax parce que xam naa ni guddi gi dina jaxasoo. Lamine, bu titre bi laa la jox nii: Abdou Nguer révèle en direct avoir appelé en compagnie de Adji
Petit Palais yëngu na.
Man ma woote ci numéro Sonko.
Sarr Ousmane Sonko.
Boobu opposant la.
Bindal ma ko léegi soo génne dafa titre ba.
Heure bi kay ma ko yoroon sax ñemewu ma ci, heure bi kay ñemeetuma ci woote.
Ñëw ñëw.
Petit Palais yëngu na.
Heure bi kay sama xel xalaatul woote.
Yëngu na. Oh là là.
Heure bi moom ma ci woote woon sama loxo du laal suuf.
Te gis nga xoolal mouton yi ne kaay wax la, gis nga mouton yi ne li ñu mën partagé yëpp. Fi ñu toll ni bii duñ ko ñëwee partagé ndax xam nañ ne dafa fa déli. Boobu defoon déli.
Baaxul si waa ji, waa ji
baax si waay non waa ji moom.
Li may wax man, li may wax sosuma ko di dëgg la.
Te xam na ne yow doo sos kat.
Dëgg la, waaw, dëgg dëgg.
Si nga woo ko nii.
Ah, xam nga WhatsApp moom boo demee cybersécurité sa WhatsApp loo ci mas a partagé wala lu ci mas a jàll mën nañ ko xam.
Te yow archive nga yor.
Ah, archive la, ku ko weddi rek sama téléphone a ngi nii, WhatsApp bi numéro bi ba léegi soppeekuwul, nañ ko dugal ci machine yi xool appel bu fi mas a jaar dinañ gis 66 nangam nangam de.
Mais man sama problème mooy lu tax mu sell mi décroché wul? Est-ce que dafa xam ne mais yow sa numéro nga ko woowee?
Waa si.
Ah, Mais xëy na dafa xàmmee sa numéro moo tax jëlul.
sama numéro bi laa ko woowee de. Ah, mën na nekk.
C'est que nag boo ko woowee woon ci numéro aji, mais pourquoi aji woo ko ci numéro am tamit?
Man daal maa jël maa woote. Maa doon maa doon def samay mbir.
Waa léegi
Xam nga moom man réew moom xam nga man samay rab lan la gën a bañ. Waxuma ko nag moom li may wax jëmul ci moom sama rab.
Waaw, jëmale ko ci man, jëmale ko ci man waa.
Nga nekk sama kanam di réew réew la ku wax ngay jaay ne yow daal yaa war a wax, kenn du wax. Du ma ci yem sax di dama yem ci boole ci di la cokkaas war ne faalewu ma la.
Yaa liggéey loolu.
Non, loolu autant xam nga loolu temps boobu ñu ngi ci guerre bi. guerre bi du bokk ak Laaj kii bi Loolu damaa.
Temps xale waa léegi monsieur mais Nguer xam na ma bëggoon xam. Waa léegi Nguer léegi Waa léegi Nguer man dama bëggoon xam noonu du ma ko bàyyi na man xam nga man Man lii laay lijjanti.
rek. Delsil, delsil.
Waa léegi Nguer léegi yow mu sell mi bu juuma ba décroché, Nguer loo ko naroon a wax?
Ah, ma ne ko ñu ngi nii, sa xarit a ngi nii, waxtaan leen. Man xam nga man yooyu dara safuma.
Nguer bëggoo jàmm nag.
Ah, c'est parce que même.
Man Nguer xam ndey
xam nga man nee naa la c'est même jour bi waxtaan naa ci waxtaan man. Babacar Touré waxtaan nañ ay téléphone ay yoon yoon.
Kéwoulo. Te Te Kéwoulo temps yi dafa mel ne. Kéwoulo temps yi dafa ko mer,
Non, jamono boobu parce que jamono boobu médiation bëggoon na ko entre xale bi mu sedd.
Moo sax wax na ko Sax moo sax wax Kéwoulo wax na ko moom.
Ah waaw, non si. Comme affaire guerre bi passé na. Nañ man nga nettali li woon ci biir guerre bi yooyu garaaw.
Waaw, yàqu dara, loolu yàqu dara si loolu yàqu dara ci xew mi.
Waaw.
Oh là là.
Yooyu du problème.
Man nag Kéwoulo moom il faut ma jéem lijjanti benn entretien ak Kéwoulo ah. Kéwoulo Temps yi dafa mel ni temps yi dafa mel ni
Ah, temps yi daa kii. Na ñëw ñu allié ma ak moom.
Neewoon na day gàddaay de.
Man de lang noonu laa ubbi, ku mer na ñëw.
May lang noonu naay man moom ba ñaax ba man Teg ma fii loxo, teg ma fii loxo ba ñaax ba man dëgg-dëgg damaa dem ubbeeku, ouverture laa def.
Ku mer daal man ubbi naa la samay bunt.
Ni Côte d'Ivoire def daal ne ku Sénégal dàq homme d'affaires ñëwal ma uuf.
Maa ngi nii.
Kon suñu concurrent la.
Man daal fee ku mer fee.
Ah oui.
Ñëwal fii wax ñëw ñëwal ma tàllal micro.
Ñëwal daal, man fii ne ubbi naa samay
Monde.
Kéwoulo, je te tends la main.
Du ma beddi kenn.
Mon frère Babacar, mon frère Babacar Touré, ndax temps yi gis naa ko mi ngi yëngatu temps yi Kéwoulo.
Kon Omar numéro
Dëgg de ma ba pare mon frère pour wax la ne Kéwoulo temps yi, Kéwoulo nag moom ñu def ay sommation lañ ko faaleegul. Kéwoulo keroog, xam nga keroog lan la def? Dafa loqati interview Alpha Al Ousseynou Gaye ne ko raj.
Beesalaat ko.
Gis nga ko.
Ba aji Alpha naan man maa def prélèvement yi. Babacar mooy bandi.
Babacar ay bandi mooy ci leen Babacar.
Kot lay door de. Tey ci bari xam na ko.
Parce
que dafa newoon ci biir dossier bi.
Non, Kéwoulo.
Xam nga madame Tall fu mu nekkati?
Oui, madame Tall couturière ba, premier patron waaye kon.
Maa ko baal, jigéen la, garaawul.
Yow madame Tall, madame Tall tamit, mais madame Tall fan la nekk ci réew mi?
Waaw.
Non, jibi ñi ngi laal dossier bu garaaw.
Non, yéen a ngi laal dossier bu grave.
Bàyyi mu sedd balaa moom la yónnee émissaire yi.
Jibi, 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 jibi.
Bu coupé courant bi nag.
Te mu ko bëgg a xool fi ñu toll, est-ce que nekk du wàcce live bi sax? May leen ñu ay kër toppate leen mu sell mi, bu leen fàttali mu ñuy seetaan. Kii Lamine dafa am affaire bi ñaari extrait, bu njëkk bi ak bu mujj bi, lu ñu wax ci Kéwoulo nii. Kéwoulo ñu ngi koy nuyu, di nuyu waale madame Tall. Xam nga man madame Tall xamul fu mu ne, madame Tall mu baax mi.
loo Mën a def ci tànki jàmm rek nga def ko ci, parce que àdduna amul solo. Ma ne ko aji sa gars yi nag jekka dinañ. Ma ne ko yow léegi loo décidé? Mu ne ma même àllaaxira sax du ma ko baal.
Ki wax lii sama doom jee wax loolu.
Bàyyil mu sedd, dellu si waatal ci sujet bi.
Oh là là, non ngeer nag mere woon naa la démb, mais li nga ma ñambaas nii te man ak yow xamante ne li nga ma ñambaas nii, ngeer baal naa la woon démb la ngeer la woon démb. Les comptes sont truqués, kii nañu. Jibi bu la ma yàqal sama xew, Lamine bu la ma yàqal sama xew, dagal la ma ñaari extrait. Kéwoulo, je te tends la main.
Pour nga ñëw.
Nga ñëw.
Man mii sax mën na ñëw allié ak man de, ndax maa ngi moom la woon.
Yaa moom la ba jamonoy démb, jamono c'est pas la peine, ñaar la woon.
Pourtant nag am na benn problème bu ma amoon, mais woo na ma guddi ne ma boo soxlaa assistance mën nañ leen assistance. Ma ne ko non, garaawul, bàyyi mu sedd rek.
Mais Kéwoulo Kañ nga ko yëg dégg yow Kéwoulo?
Xam naa nag. Non, yàgg temps booba laa ko jënd dégg nag booba. Koor googa.
Mais guddi gi Kéwoulo, guddi gi la lépp solo guddi ki Kéwoulo actuellement la, parce que temps yi moom Kéwoulo mi ngi fëggatu.
Na fëggatu de.
Waaw, Kéwoulo moom
Man bu soxlaa allié tàllal naa ko loxo moom.
Ah, man tàllal naa loxo.
Parce que
Kéwoulo public mooy Kéwoulo, Kéwoulo mooy public.
Guddi googu yëgaloon na, yëgoon na ne man maa ngi ciy difficulté te kenn yëgu ko nag. Moom fexe na ba yëg ko, woo ma ne ma mën naa la aider, mën naa la. Ma ne ko noonu comme bokkuñu kii kay garaawul.
Kon bokk leen camp daal.
Waaw, ma ne ko non, bàyyil mu sedd, parce que ëllëg a tax quoi.
Waaw.
Man nga maa rendre service ëllëg xuloo mën naa am.
Te nag Kéwoulo nag.
Booy passé fi ne la yaa newoon ci ginnaaw booy bi. Yow daal allié ngi nii, ubbil naa la samay
Ak man ngeer bu mu ci génne maa yow Maa sa bak.
Làng noonu. Ku mer ñëwal.
Ku mer ñëwal. Kéwoulo, taalal naa la sama loxo. Moi ta sœur adorée. Kéwoulo dama xam ne ñoo bëggante. Kéwoulo, je te tends la main. Bëggante Kéwoulo gën a wóor bëggante kii yor yor.
Ii, kooku de du.
Waaw, bëggante ak kii, man je préfère bëggante ak Kéwoulo. Kéwoulo, on te tend la main. Fi mu ne nii public mooy Kéwoulo, Kéwoulo mooy public.
Mais am na benn kii bu may bëgg a leer, parce que man gis naa jàngalekat boobu yor sommation bi di Mais yow Aïssatou, kii wax ci yow nga woo ko téléphone.
Waaw, gis naa muy wëndeel ak moom. Lamine dagal benn extrait nii.
Gis nga ki wax ci yow nga woote téléphone yow.
Ko jàmm.
Maanaam
Ay sax ñu dañ ñëw war a wax si réew mi.
Jibi ñu dañuy géem ci biir géem.
Am liggéey di géem ay géem.
Jibi Waaw, di géem. Non, c'est que nag ngeer, xam nga ngeer gone ak bandi la, te ngeer xam na ne man màggatum kooba laa.
Defuma dara.
Waaw, ngeer kooba bu ndaw la may màggatum kooba.
mbiru Jàngalekat bi laay kii.
Lamine, bul ma yàqal Lamine.
Bi jël.
Dagal benn extrait ci jàngale gi.
Mbiru Parce que yow Aïssatou, tey bu ma taxawee ma waxal la dara.
Ngeer, vas-y, je vous en prie.
Man gis naa lettre bi, affaire nu mu demee.
Waa kay.
Xaaral, man bu ma taxawee maanaam ci gàttal rek ci tënk pour nga xam ne moom dafa nekk ci ay manipulation.
Jibi, yaa ngi bëgg a nekk nandite, yaa ngi bëgg a nekk nandite. Waaw.
Tey bu ma la waxaloon dara ne yaa ko def, nga dem ba Sen TV, nga dem Fatima, jël téléphone Fatima.
Waaw.
woo ma.
Waaw, Fatima ko nuyu, sama rakk jooju, waaw.
Daan ne ma waxal ak jàngalekat bi, sinon nga ñëw def vidéo li nga ko waxal nga weddi ko. Ma ne ko paas ma ko. Mu woo ma, ma ne ko sëñ bi, li ma la wax maa tey, fu la neex demal.
Waaw.
Mu ne karaj téléphone bi coupé, daan ne kii dafa réew.
Waaw.
Kooku loo ci yóbbul sommation?
Ah, man moo ma jaax sommation.
Yow ki ne la yow lii nga ne ko lii wax mun la maa tey, demal fu la neex. Kooku jëratul yóbbul sommation. Mooy lan? Mooy li nga wax confirmer wala affirmer. Man munuma bind, munuma lire. Issue ba mu ñëwee, man vidéo bi laa ko tegal. Ma ne ko man lii laa wax. Man dégg naa gis kayit yi fulaale.
Waaw, non, mais man gis naa ñu man.
Ñu gàddu ko di lagar lagar. Yow vidéo baa ngi fi leer. Yow Pastef kan moo kan Pastef vidéo ñi ñu jàppee vidéo lañ leen jàppe.
Waaw, te yow vidéo nga yor.
Amul kenn kuñ ci jàpp koo xam ne dañ laa defar sommation de vidéo bi la ñuy jël rek activé.
Waaw.
Laa digg ak ñooñu noonu kuñ ci ne jëli leen. Yow doo jël vidéo bi jox say avocat.
Waaw, ñu def li ci war.
Ñu jël li ci war dem porter plainte. Waaye daal da ngay woote nga téléphone.
Mais moom Waaw.
Ah, dafa gàddu woon ab nervi am nag ñëw seen TV ne daf may dóor si.
Ah.
Waaw. Naan bu ma ko fi fekkoon di xataraayu.
Boo xam Jot naa ñëw ba seen TV ak
Ñëw na ba egg fa. Fatima moo ma woo ne ma waxal ak kii.
Waaye jàngalekat bi moom, mais moom lan la bëgg?
Day amam lu fit. Te xamul ne mu fii maa ko gën a bandi aller retour.
Moom
Léegi man ba ma woowee, man dama ne ko sëñ bi, fu la neex demal. Maa ko wax, maa tey. Xanaa loolu kay doy na sommation.
Waaw, loo koy loolu sommation tontu.
Looy sommation si.
Waaw.
Mu lagar-lagaree këyitam yi nekk ci internet bi, ñàkk classe lii jàngale ko dindi fii. Xanaa au moins sax nit boo ko joxoon sommation, pare na, yow demal tëddi, mais gàddu ko ca këy. Tey sommation bi gën a gaaw mooy lan? Mooy li nga waxoon, demal weddi ci ko ci plateau bi.
Waaw, te yow ba nga taxawee gis naa la.
Ba Fatima ba mu ne ma da nga après da ngay def vidéo nga wax, ma ne ko jox ma téléphone bi, parce que Fatima bëgguma woon wax dara. Waa ji da ne allo rek, ma ne ko eh maa tey, demal fu la neex.
Mais loo koy mais lu mu bëgg
Ci saa si maa ngi koy dégg mu ne Fatima kii dafa réew, waaye bu ma ko fekkoon daan ne ko téyel, daan ne dinaa ko porter plainte. Plainte bi moo mujjee sommation, ñu gàddu këyit yi lagar lagar ci internet bi.
Te moom Sommation interpellative.
Yéen ndegam man Jomaay ak Sonko laay posé question, waxuma la ak ab jàngalekat.
Dëgg dëgg.
Foofu loolu rek laa ci doon leeral, du ma ci waxaat nag.
Non, bu ci waxaat.
Waaw, c'est fini.
Ngeer maa la ko ñaan, xoolal beneen plateau boo toogati sax bu ci waxaat.
Jeex na tàkk.
Waaw, ndax yow kilifa nga, yow nekkoo toog toolu toog fay may.
Dañ lay wutee buzz de.
Te non, man gis naa dem ba Am na ñu ci doon def édition spéciale.
Xoolal yow non ngeer. Waaw, non. Gis naa lépp laa gis, j'ai tout vu.
C'est spécial kay.
Waaw.
Sérieux?
Gis naa ko, gisoo ma
Di ca wax ngaf ngaf.
Non mais ce pays là n'est pas Ce pays là est sérieux.
Non, dégg lu ma la wax, nee naa la moo demee la ngeer.
Loolu la ñuy def édition spéciale.
Bu ci waaw.
Non.
Waaw. Moo tax
Man maa ji bi compté naa ñeenti seen yoo xam ne dañuy def édition spéciale ci man.
Gis naa ko.
Surtout Allô Sénégal mooy ñi fenaloon Mame Mbaye Niang.
Gis naa ko, waaye ñoo gis naa leen.
Dañuy toog nii, Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer.
Gis naa ko.
Heureusement sama maam du seetaan site internet yi, moom daal télé yi lay commande am la yor. Mais xam naa bu doon seetaan site internet yi dina leen móolu ba tàyyi.
Non, dama jaaxle.
Bàyyi leen sama sët bi lay dox.
Waaw.
Abdou Nguer.
Te ndeysaan loolu yëpp te man xam la ma gën a metti.
Te am na lu gën a neex.
Lu gën a
Am na benn député Pastef la xaw ma, benn paa. Mu ngi toog ak benn waay naan Sénégal Abdou Nguer la ñuy def.
Gis naa ko, kon mooy chroniqueur, gis naa ko.
Te xoolal naan ab tailleur la woon.
Te ma dégg naa ko, nee na moom sax.
Jóge ab tailleur la woon, jóge fee ñëw, te moom ki mu teg toogal def ko chroniqueur jaaykatu essence la woon de.
Gis naa ko bu ko Gis naa ko kooku.
Ci wetam, gis nga ko. Yow yaa ngi xas tailleur, bàyyi jaaykatu essence ci wetam. Moo tax réew mi sérieux wul.
Man daal man ne ba xam nga ngeer, man mbir mi lu ma ci gën a neex mooy mouton yi ma gis ñu lay attaqué yëpp, ñoom ka tax ñu lay attaqué faalew leen ñoom.
Dëgg dëgg.
Ousmane Sonko mi tax ñu jaay seen ngor, jaay seen diine, jaay toq crédibilité bi ñu dese woon, Ousmane Sonko faalewu leen.
Est-ce que xam ngeen Ousmane tey man bu ma leen teg, bu ñu ma tegoon teg leen, ñu ne Ousmane ñii koo bëgg mu féete sa côté danaan ñii nañ ma abal.
Man keroog wax Ba pare xam ne ni apporté ñu ko dara.
Parce que xam na ni ñii di ñu.
Man nee naa man fii Man wax naa fii benn mouton di xam, nee naa ko ndax dama dégg man mi ñu laayval ma seen mouton yooyu ñu laayval ma dama yàq njaajaan njaay ma ñëw toog fii te jamono yooyu sama doon tontu.
Xam na ni dara.
Léegi xam nga léegi damaa bàyyi tontu, léegi damay focus ak maintien.
Focus ak maintien.
Waaw, ndax fii foofu la réew mu toll, damay focus ak maintien te bëggatuma ko ma divertir. Mais ba may tontu jamono yi ma daan tontu, ñëw naa toog fi ma ne leen yéen a ma yeb ndax xamu leen ma, waaye seen papa Ousmane Sonko guddi yi ñu toll boo ko nee kan laa bëgg a toogal, man laa Aïssatou Diop Fall, jeeg bi lay wër faf nag. Jeeg bi nag moom day wut njaag, fekk njaag toogu fa, maa dul toog ak Ousmane, ñoo ma yeb, mais Ousmane Sonko yabu ma. Kon moo tax ma la ngeer yow tamit foofu nga toog yow fii ngeer da nga ne yow da ngeen a bàyyi gétt bëy yaa nga loge ngeer boo ba la Yàlla suturaalee sa liggéeyu ndey ba nga àgg loge doo arrêté dem fekk gétt bëy bi nag.
Si.
Doo ko defati.
Lu ma ko ah lu ma ci ay dëgg dëgg.
Yow fi ñu doon neen li ma la wax keroog rek, nee naa la ngeer ba réew mi jëlee raaya teg la ko ne la meilleur chroniqueur, man mii nga xam ne ñoom ñooñu di wax ñëpp waxkat bu mag man la.
Waaw.
Maay certification, man maay cour des comptes. Média yi dafa am cour des comptes, man ma certifié la. Ngeer su ma la gisee te nga dellu ginnaaw du tontu ay mouton ak ay Ay paa yu perte yoo xam tekki ñu dara.
Ay paa yu perte. Paa yu perte.
Ngeer yow kooku yow ñi ngay toroxal mooy keroog ba ngay dem jël raaya ba ña la tàccu ña ànd ak yow ngay tontu ñii balayeen Te bu ci tontu, bu nanguti dem ci benn plateau ñu revenir.
Non,
Yow damaa bëgg ngeen ba demate ci plateau focus maintien ci réew mi.
Réew mi.
Point.
Jeex na. Non, li ma ci leeral fii luy xam nga rek comme maa ngi gis.
Non, lii sax c'est normal.
Appel ñu naan ma dañ laa porter plainte, dañ laa convoqué.
Non, yow sax wuyu ma, yow sax Ngeer.
Pour mettre mbir mi en Waaw, nga def.
Non, ba pare Ngeer Dama ne Ngeer, yow sax plateau yi ngay dem yëpp dafa leeral fii nga war a leeralee, ndax nag plateau yi ngay dem yëpp, Ousmane Sonko bii plateau lay seetaan. Fi ñu toll nii mi ngi ne 39 mi ngi nii toog di ma seetaan en direct live. Loolooy dëgg.
Ak am jot.